Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Gabar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Nañ la nga tuus tuus mu neex.
Waaw.
Mais ñu gëj laa gis ci làmb.
Waaw, lamb.
Moo nekkoon problème bi?
Ah, problème mu adversaire laa doon am rek. Mais Yàlla def na jàmm, am naa adversaire. Buñ ci génnee si jàmm, incha Allah rabi, Yàlla nañu Yàlla may yeneen adversaire yoo xam ne ay adversaire de taille lañ, ñu mën a bëri neexal lamb ji, delluwaat fa mu dellu woon, fa mu nekkoon, incha Allah.
Tey xam nga li la war?
Waaw, xam naa li ma war, waaw. Ñëw teg ko ci yoon, bëri daan moo ma war, incha Allah.
Xam nga ki ngay dajal, Ahmed Deme?
Waaw, Ahmed Deme xam naa ko, waaw. Dangereux wul quoi.
Mën mu ñëpp ni dafa mën a bëre.
Waaw, noonu la sax.
Ñëpp ni da ngaa mën a xeex.
Waaw.
Kon lan moo la war ci bis?
Xaaral ba ñu ba arbitre sifflé. Ba arbitre sifflé li nga xam ne lépp dëgg.
Lan lañ ci mën a xaar?
Dimanche 24 fii nag la Fallou Ndiaye Ñëw dimanche prochain.
Bëre. Ak daal ak xeex.
Muy bés bu rëy.
Ak lan?
Xeex.
Ak xeex.
Di bés boo xamante ni diggante Tonnerre, Pikine Mbooloo.
Mbër, nuyu naa la.
Waaye ñu ngi lay fay di la siyaar.
Ci lan nga ne?
Waaw, ñu ngi ni nekk suñu wàccaar, nekk suñu dernier réglage.
Yow fekk la ci cumbukaay bi.
Waaw, ñu ngi ni si cumbukaay yi, nekk suñu dernier réglage, bu combat bi jàll ñoo war a bëree. Oui, sama diggante ak trompeur. Waaw, ma ànd ak samay rak, ànd ak samay kët si ñoom Mor Yëmbal marin, xam nga, ñëw war a bëre ak trompeur te am lu ma war a confirmer.
Xam nga trompeur?
Non, xam naa ko nii si làmb ji, mais man booy sax xëy na amaan làmb moo doo waxul dëgg, mais kon ñii sax du ma bëre ak ñoom.
Loolu foo ko teg?
Ndax ñii ba may bëre, ku bëre ay ñoom Tafa Leer, bëre ay ñoom Soosa Maane, bëre professeur Maane, kon du tey jii ñëgë ñoom Jaga Caam ñi sax maa la waroon bëre grand combat, mais xëy na jaam ak pexem Yàlla ak dogalam.
Mais neen day xeex ak yow.
Non, bu xeex ak man ma dóor ko mu daanoo.
Looy wax ni?
Wallahi, bu xeex ak man ma dóor ko mu daan, ndax maa ko gën a pare. Bu bëree ma daan ko. Ndax combat bi nii, Xaarim Jean Baye Sall, booy topp sama entourage dañoo sonn ci man. Te man chaque jour damay def benn analyse boo xam ne booy yi nga xam ne ñoo tëj làmb, chaque jour maa ngi di pare. Kon tey bu ma gëjee si làmb, mu ñëw def retour def juum, boo yëpp la ma jëm ñun du la yeb. Ndax du la yeb, yow ñun yaa ñuy jàngal bëree. Kon tey sama def erreur moo tax tey sama diggante ak trompeur njarndeem la.
Njarndeem la.
Njarndeem la moom, waaw.
Lan lañ ci mën a xaar?
Mun tey moom ñaaraam mu dem top 5 wala ma def ko Pokola Balde rek.
Nga ni ma?
Dóor ba mu tëdd rek, waaw.
Kon mu ngi noonu.
Làmb jaa ngi noonu si kanam, waaw.
Mbër, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci lan nga ne?
Sant Yàlla bu baax kay.
Dafa mel na nga pare de.
Non, dama pare billaahi, man damay entraînement toujours. Xaw ma combat, xaw ma am ñàkk am combat, heure bu ma toogee sant entraînement damay entraîné, damay jóge géej léegi demaat géej. Di sant ñëm dëkk ñëpp, ñii la ñett ñii.
Non, defal ndànk bala ngaa sant.
Waaw.
Parce que yow après yaa ngi war a dem ci géew bi.
Waaw.
Instant bii nii lan nga nar a yóbbaale?
Non, man bëre naa ba pare ba daan.
Ba daan?
Waaw.
Ah, yow yaa bëre léegi ba daan?
Maa bëre léegi ba daan mboot bu rëy bi.
Noo ko daane?
Top 5 mboot laa ko dóor, dugal ko top 5 nag, amul yoole de.
Ah.
Dugal ko, man la suma waa ji Mataran Joos ni nga xàppi yu.
Pam Modou lay dégg.
Pam Modou, dugal ko top 5 yi, gis nga ni mu rëyee. Waaw, maa ngi sant mafia bi yëpp, di sant sama mbër yi ma jàppale contact. Sama adversaire nag maa ngi koy yaa ma gën a xam, dafa amaatee beneen combat bu dul passé, Yàlla may ko ndam.
Ñu ngi lay
Ndax lamb la woon rek. Waaw, merci waaye.
Jaajëf. Dugaar, bëggee naa la.
Delloo bëggee gaan.
Ci lan nga ne?
Waaw, waajal bu baax rek.
Ba am nga jàmm?
Bu wér a wér a wér.
Ba xam nga ni Dugaar nee na da lay dóor.
Canal, ah loolu, ah loolu li mu yaakaar la rek. Lamb kenn amu ci xam-xam, bu arbitre soufflé xamul li may indi, xamul lu muy, xamul lu muy
Moom nee na dóor la lay indi.
Non, loolu day wax rek. Canal maa gën a ñeme aller retour.
Loolu foo ko teg?
Non, maa gën a doon góor rek.
Mais fi mu ne nii dafa mel ni sa xel dafa dal, dañu ñëw fekk la nga toog ci chaise wéeru.
Ah, buur ki nga war a doon amul lu muy xëccoo.
Mais cuuraay bi mooy ban cuuraay?
Ah.
Cuuraay bi mooy ban cuuraay?
Bii de gaa yi ko fi indi rek.
Nemmali la wala lan la?
Ah, bii bu dee nemmali nii lay mel, bii neexul de. Bi kuñ ko nemmalee mbaa doo xëj.
Mais lan nga nar a indi tey ci biir géew bi?
La ma daan indi rek.
Mooy lan?
Dal tey bëre si. Man damay bëre si, xeex si wu ma.
Bu bëree?
Ah, boobu day neex si man.
Bu xeexee?
Mu neex si man.
Ah.
Billaahi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ja maa leen di jaajëf.
Rendez-vous ba kañ?
Dans 15 minutes rek.
Nga def la.
Victoire.
Cey loolu. Du gaar. Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi sifflé na ci diggante Sa Thiès ak Calebasse. Calebasse a ngi koy kàbbar, waaye Sa Thiès ndeysaan moo féete suñu ndejoor.
Mu ngay ñaan moom it. Ndeysaan, Sa Thiès ak Calebasse laalante gunu. Calebasse a ngi dox deux pas daal di taxaw di lewtoog moom, waaye Sa Thiès moom it mi ngi lewtoog moom, jiital tànku càmmeñ. Ñoom ñaar ku ci nekk tànku càmmeñ nga jiital. Ndeysaan, Calebasse doon na songu, jël nañ ko, jàpp nañ ko. Damm na, yomb na, yomb na, jeex na, bul bëreeti, jeex na. Sa Thiès daan na ko, Sa Thiès daan na Calebasse, yomb na. Waaw waaw, ndeysaan, fu mu jëm, fan la jëm nii? Kii day ñibbi wala lu muy def? Ndeysaan, dem na ci ay soppeem. Kii moo teewal borom drapeau bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, di am contentement rek bu ma gisee ndaw yi tey ñu organiser leen première édition drapeau Benno Bokk Yaakaar département Kër Massar. Jiital ci le ministre Amadou Hott ak les investis, muy madame Aminata Assome Diatta ak honorable député Cheikh Mbacké Ndiaye, teg ci son frère Modou Mbène Diop, teg ci sa sœur An Oulimata Ndoye. Waaw, ñu ñëw rek taxawul Benno Bokk Yaakaar première édition département Kër Massar, ànd si ak Fay Production nga xamante ni département Kër Massar da koo ñor, ndaw yi dañ koo ñor. Ministre Adama Amadou Hott nekk ministre de l'économie, de coopération internationale, ndaw yi ñor ko, mu ñëw taxaw journée bu mel nii pour def lu rafet pour li nga xamante ni pour ndaw yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo bokk ci département Kër Massar bi, muy six communes yi nga xamante ne commune Yeumbeul Sud, Yeumbeul Nord, Malika, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud ak Jaxaay. Ñu boole lutteurs yooyu yëpp pour ñu mën a am vraiment loo xamante ni comme saison baa ngi war a tëj, ndaw yi mën a am espoir pour déwén ñu mën a def événement bu gën a mag bi. Fay nag dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, ndaxte jàmbaar la te bëggoon na bis bi réussir te gis nañ.
Waaw, ci kanam dinañ ñëw ci yow.
Incha Allahu rabbi, merci.
Sa Thiès, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Mais li nga bëre lan la?
Waaw, conseil rek, barke Serigne Touba, barke Serigne Saliou Mbacke. Comme liñ ma sama ànd ak samay grand, samay père, ñoom Reenu Guy am géant, Kostu Pa Amar, père Dora, sunu président Pafal, père Mbaye.
Mais dalaa woo ci xeex, wuyu woo ko, nga ñëw indi bëre.
Lamb ji du jihaat. Maa ko daax a xeex fuuf, barke Serigne Touba. Ndax ku xam Jackson xam ne kuy xeex moom ngay jàppale, te lu métti la ñuy teg. Te combat bi loo ci xamul, 4 jours laa ko jël. 4 jours laa ko jël. Yàlla may ma ci ndam.
Jàppoon nga ni nii lay demee?
Nii lay demee. Sa Touba damaa wax lu leer naññ. Dana ma Sa Thiès demal nga daan ñëw. Cooli bëri na trop nag, mais billaahi tey moom laa doon bëreel.
Ah, moo la indi.
Sa Touba moo ma indi, moom laa doon bëreel tey.
Lu waral nga koy bëreel?
Coow li daa bëri. Mu ñëw bu yàggul toog jàpp ñàmburam ci kaw tribune bi, ñu ñëw accusé ko, saago ko, wax ko lu ko lu neex lu ne. Barke Alxuraan, sama xol dafa sot.
Léegi loolu nga bëre waale tey?
Moom laa bëreel, victoire bi moom laa ko may. Sa Touba moom laa may victoire bi muy leer. Ama ku dul moom. Ñun ay nit kese lañ, nit day juum. Yàlla mooy maye. Yàlla moo mën a wax ne lii day weex tey ba si yàgg mu ñuulal ko, kenn mënu ci dara. Dama laa wax nag. Di wax booy ci kanam nañ ma xaar.
Ku ci mel ni?
Kii du saw, kii du ma ak moom.
Ku ci mel ni kan?
Liss Ndiago na ñëw ñu bëre.
Sañ ngaa jël Liss Ndiago?
Barke Serigne Bamba, du ma ak moom.
Ah.
Liss Ndiago, Tapha Mbeur nañ ñëw ñu bëre. Wallaahi.
Ñooñu ngay laaj.
Ñooñu samay adversaire.
Kon Ñu ngi lay jaajëf.
ñu du ma ak ñoom. Te gaynde, jaajëf.
Ngi ziar ci loolu, yaa ngi ci jàmm.
Ndeysaan, Mike, ma ñëw. Liiru, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci lan nga ne?
Xaadim, sant Yàlla rek.
Tey la moo waral teewaay bi?
Loolu du question. Gabaar sunu rakk la, sunu xarit la. Ah, dëkk Géejawaay, nekk doomu Géejawaay. Ah, ak Candum. Candum 2. Ah, ak Dugaar. Xale yi vraiment, xam nga dëkk Géejawaay am bis. Il faut ñu ñëw jëmmal leen. Tey jour ouvrable la, waaye lu mu mënta jàpp dañ koy bàyyi. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Ndam lu sedd guy incha Allah, ndax suñuy rakk la, suñuy xarit lan. Ñun Géejawaay lan am, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te musal cat at làmmeñ. Géejawaay ci kaw ci kanam.
Naka Géejawaay?
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla baax a baax a baax, waaw.
Nu ngeen di waajee?
Ni ñuy waajee ban àgg ci ak jàmm. Bis buñ si Yàlla yóbboo ak jàmm, da ngeen xam ni ñuy waajee.
Dégg nga Gris?
Dégluwuma ko, du ma ko déglu sax. Du ma koy déglu.
Neen day ñëw daan dem.
Waaw, yaakaaram la wax rek. Waaw, mel daa doomam.
Ku muy ñëw rek jàpp duma ba boobu. La set yàggatul, yàlla na nu Yàlla suturaal rek.
Dina xeex ba.
Balla Gaye ak bëre ba xeex ba.
Nga ni ma.
Seen combat bee paas, xanaa seetaanoo ko woon?
Waaw.
Kan moo dem Ardo?
Ñoom ñaar ñëpp.
Déedéet, c'est pas vrai, waxoo dëgg.
Kan moo ci dem?
Ah, ki ci dem kay xam nga ko.
Kan la?
Giri moo dem Ardo. Ku naan ndox Giri. Ku dem ba foofu naan nii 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 Giri. Ndax xoola booy daanaka bul ma wax loo waay booy. Di leen ñaanal Yàlla defal ñu jàmm le 7 août. Fan sam yëpp incha Allah rabbi, lu leen naqari woon rek le 7 août incha Allah rabbi.
Mais lan lañ ci mën a xaar?
Liñ ci mën a xaar bari na, di ngeen gis làmb ju neex.
Ñëpp nee nañ Balla dafa war a yokk coffre bi. Balla dafa war a ñëwaat.
Kuy wax loolu da ngay wax waxu naa fekk ngay wax. Kuy wax Balla dafa war a yokk coffre bi wala dafa yokk naa waxi naa fekk nga Balla Gaye xale bu ndaw la. C'est trop petit. Xoo booy xoolal, dimbali ñu.
Waxal rek.
Li ci am ñun xamoon na. Yàlla na ni Yàlla suturaal la set yàggul. Yàlla may ñu wér, may ko wér, may Giri wér ba la set incha Allah di nga gis làmb ji neex incha Allah. Man maa la wax loolu.
Yaa wax loolu.
Man maa ko wax te dina am. Di ñaanal Fils de Balla tam combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Ñoom Papa Boy Djiné, ñoom Baye Ma Ndiaye 2, xale yi am combat Guédiawaye yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal Gabaar nag tey, Yàlla may ko ndam. Ak Dugaar ah ak Candum 2, xale yi vraiment Yàlla na Yàlla may na. Ñun Guédiawaye leen am, Guédiawaye la ñuy tuddoo.
Mais yow foo jëm?
Fu ma jëm loolu man fi mu ne talaguma sama bopp. Xale yi laa tal, xale yi laa tal.
Kon déwén rek.
Non, xale yi laa tal fi mu ne. La set La set laa tal.
Fi mu ne tëj nga.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba noppi. Voilà, Waaw, cee la set.
Cee la set.
Yàlla na Yàlla musal cat at làmmeñ.
Nuyu naa la.
Doom day, maa ngi lay fay.
Na ngeen nee xale yi tey?
Waa xale yi waaj rek, xam nga xale moom boo koy indi day fekk préparation bi baax, mu contact contact bu day physiquement, mu pare cardio bi, réveil musculaire, bëre am pare def seen bopp yi bëre. Loolu mooy dëgg. Arène nationale bëre moo fi daan, du dara. Ku la wax leneen la da lay nax. Ku fi indi leneen lu dul loolu, bu arbitre sifflé da ngay wax joxe sa bopp.
Secret mbër lan la?
Entraîné. Man ñi ma yor ñëpp liggéey rek. Baye Fall xam na moom bu baax a baax. Entraîné rek ñëw fii, amul leneen. Xaalis bi ngay def ci ay sëriñ ak yooyu noonu, dee ko lekk di ko naan di ci jox sa papa ak sa yaay, nga xool bu arbitre sifflé da ngay am ndam.
Cey loolu.
Mais liggéey rek moo wóor fii.
Liggéey wóor.
Di sant nag suma benn jigéen ah.
Muy kan?
Nene Galle.
Ndeysaan.
Bu jàppoo Sam. Suma xarit la, suma lépp. Mais day bëggee Bantamba TV nag bu baax.
Kenn du yow.
Voilà, c'est le maire.
Mbër yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu Boy Diop ak Trompeur. Waaye Boy Diop dafa tëdd bëgg mu yàgg, dafa tëdd daal di jugaat. Xëy na loolu tajtal la, waaye mi ngi jàkkaarloog Trompeur. Arbitre bi leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Laaj na juge ba, nee na ko baax na. Laaj na beneen juge ba, nee na ko baax na. Laaj na keneen ka, ñëpp nee nañ la baax na, yaa ci des. Arbitre bi sifflé na ndeysaan ci diggante Trompeur. Ndeysaan Trompeur ak Boy Diop. Diop a juba tey lan nga nar, yaa wane ginnaaw. Waaye Trompeur ndeysaan moo rango yu yooyu nga xamante ne nii moo ko takk rouge blanc yi. Ndeysaan sama xel dem na ci Modou Lo, yii la daan takk Modou Lo ak Boy Diop. Ndeysaan Diobé ni fi mu ne nii ma xool tey lan la ñu nar booy boo ngeen sóoraale njaayee ni Boy Diop ak Trompeur. Trompeur moom nekk à gauche, waaye Boy Diop moo nekk à droite, moo gën a xeex. Ku ci nekk yaa ngi jiital sa tànku càmmeñ. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewtoo, jege ngeen arbitre bi. Boy Diop ak Trompeur. Ndeysaan dagg nañu lewtoo bi, dox wër. Trompeur a ngi wër. Trompeur changé na fi mu taxawee. Ci diggante Boy Diop ak Trompeur ñu ngi lewtoo. Ndeysaan Boy Diop ak Trompeur. Boy Diop bëggoon na sànni ba yàgg daal di taxaw ndax Trompeur dafa déplacé wu. Boy Diop ak Trompeur, waaye Trompeur taxawul, mi ngi doxee wet, mi ngi doxee wet. Songo amagul, waaye dóor tamit amagul. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi lewtoo. Dagg nañu lewtoo bi dox, mbaa duñ ci sàcc kenn. At bi dina wax ak yéen, arbitre bi day wax ak yéen. Boy Diop ak Trompeur.
Boy Diop ak Trompeur. Trompeur, boo yeboo nga taxaw de, moo gën ci yow. Yaa ngi wër rek. Dagg na lewtoo ba. Trompeur day bëre ba yàgg taxaw dagg. Li lan la? Ñu ngay xeex. Am ngeen yéene xeex waaye xeexagoo leen. Xeex leen, waaw waaw. Ndeysaan, leng si reena nga ni ko.
Am ngeen yéene xeex.
Yéene xeex, gis nga, xam nga nit ki dina am yéene, léeg-léeg du ko def. Ndeysaan, waaye nee nañu yéene ëpp jëf, ndax yéene lépp looy def rek da nga ko ciy jiital. Waaye Trompeur ak Boy Diop ba léegi songoguñu. Boy Diop ak Trompeur, Boy Diop ak Trompeur. Waaye ñaar, est-ce que du ngeen bëre tamit? Boy Diop ak Trompeur song na ko, jàppante na ñoom ñaar, dinañ lay perkil, dañ lay perkil, da ngay daw, da ngay daw, songaat nga. Boy Diop bëgg na la mbot, di nga demam doo dem. Eh, li lan la? Trompeur, Trompeur am na penalty. Da nga koy ak subalaate wala da ngay daanu. Oh, Trompeur daan na ko. Jóobee ni daanu nanu. Laa ilaaha illallaah. Bëgg naa daw, arbitre nga koy téye, arbitre topp na ci. Lii lan la? Waa luy xew? Waa yow mi digga dee. Waa lii ba jàmm la? Arbitre bi nee na la taxawal, yaa ngi dem. Arbitre yow it bu dee daa daan bàyyi ko. Arbitre bi de mu ngi ci topp rek, ndaw si waatal ñëw. Arbitre bi daa mel naa gëj a daw de. Lang si Ahmed Deme ngi noonu. Ndeysaan, Ahmed Deme ngi koy joxoñ. Ahmed, lii ngay joxoñ lan la?
Côté yooyu la.
Yéen côté la?
Côté yooyu si Gabar Sine. Waaw.
Mais Gabar Sine nee na day xeex ak yow de.
Non, dana wàpp rek kii. Dana wàpp rek.
Mais yow seetlu naa bi combat bi taxawee ba léegi wàpp nga.
Wàpp rek la def.
Waaw, lan mooy wàpp?
Dina leer léegi.
Kañ nga koy leeral?
Si kanam léegi.
Mais tey noo ñëwee?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla.
Nan nga ñëwee?
Waaw, sant Yàlla, ñëwee na ak forme quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla rek mu mottali quoi.
Mais tey xam nga li la war ak ci combat bi nga jógee?
Xam naa li ma war. Xam naa li ma war. Sama waa écurie ñëpp ñëw nañ taxaw ma. Kon donc incha Allah si kanam tuuti dinañ def lu leer nañ incha Allah.
Lan lañ ci mën a xaar?
Lépp.
Lu mel na
Combat bi lépp, xeex ak bëreeg lépp mën na si am. Incha Allahu rabbi.
Mais Gabar Sine ak état bi nga xamante ne nii moom la indi, est-ce que jar naa neex naa duma?
Non, da nga naan ñëw na ne wàpp.
Mais wàpp bi est-ce que doo ko leeral?
Daa ñëw ne wàpp laa la wax. Te si kanam dinaa la wan ne wàpp ak état bokkul.
Kañ lay leer?
Dama ne la wàpp ak état bokkul.
Lan
mooy kanam tuuti. Ban dugg ba si biir.
Cey loolu. Père, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fay baax.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant sëñ Tuubaa waa kër.
Ay coow li bari na, lu xew?
Coowal kan la, lu xewati?
Ah.
Lu xew?
Keroog sa mbër dafa daan nga laaj Franc. Mel ni da nga ko waajoon.
Waaw, loolu ñoom xamante ne ñoom ñaar. Daje nañu mbapat.
Ñoom ñaar.
Xeex nañ ci escalier fële. Bu yàggul rek ñoom ñaar xamante nañ de. Ñaar a xam waaye ñett xam na. Ñaar ñett. Ñoo xam waaye ñaar xam na.
Mais Pikine ak Parcelles lu xew?
Non, dara, ñoom ñoo leen jàngal bëre. Dañoo rëy làmmiñ di wax rek. Waaye lu ñu xam dañoo war a ñëw raame Parcelles ba fii joxe addiya delluwaat.
Ana Ama?
Mu nga fa.
Da ngeen a jël Bombardier.
Ñaari mel ni Bombardier su ma ko gisoon jël ko. Yeneen ñaar yu mel ni Bombardier.
Waaw.
Su ma ko gisoon jël ko.
Mais Bombardier diisul.
Waaw, diis na ci yow de yow. Day diis ci yéen. Waaye nag wolof jaay na na. Mbaxana.
Waaw.
Borom attan na ko.
Borom attan na ko.
Waaw, doomi Falaye Baldé jooju. Ku ci naw la. Tapha Tine nu mu def Bombardier?
Da koo dóor ba mu naaj.
Ba ñu nangu ko ci ay loxoom. Ba ma ko jàppee nu ma def?
Da nga jël tànk.
Bi dee gën a gaaw.
Ah.
Bii di ñëw mooy gën a gaaw.
Bi yee gën a gaaw.
Yàlla taxaw ak jàmm ba lépp mat rek nga xool. Kàttanu Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëf.
Merci beaucoup.
Dégguma.
Ma ne gan laa man.
Kan nga gane si?
Non, dama gan laa.
Foo gane si?
Non, mais lamb ji xam nga xamatuma ci dara.
Ndax lan?
Damaa gëlëm, xamatuma ci dara.
Ah.
Damaa gëlëm. Lamb ji xamatuma ci dara fis.
Mais lu la gëlëm loo?
Mais gaa yaa ngi nii.
Mais foo newoon?
Non, man nekkuma fii.
Foo newoon?
Maa ngi Kolda.
Waaw.
Fa laa nekkoon.
Mais noo gisee lamb bi nga ñëwee?
Ah.
Bi nga ñëwee noo gisee lamb?
Mais lamb ni ma ko gisee, non, dama xaw a tristesse la.
Ndax?
Tristesse la quoi. Ni mu demee ni dafa metti quoi. Yombaluñ ko. Promoteur yi. Liñ ci teg dafa bëri. Sponsor amatul. Moyen amatul. Ñaari promoteur nga fi gis yu bëri ba tëgg làmb ba yàgg ñu daw. Kon génnuñu ci. Buñ ci doon génn kon xam ne kon duñu dem.
Boo doon yokkaat ci làmb, lan nga ciy yokk?
Yombal tëgg bi rek. Sart yi ci teg mënuñu yombal, bàyyi promoteur yi tëgg. Yombal arène bi. Ndax arène bi dañuy wax ne làmb lañ ko may. Suñ ko mayee làmb nag, dañ ko war a cof rek ci diggante bu seen diggante promoteur yi. Promoteur yi gën a ñemee ndax sponsor amul quoi. Xale yi boo leen xoolee xam ne defuñu làmb.
Lu ñuy def?
Non, li ñuy def commerce la ñuy def rek.
Commerce la ñuy def.
Ngir am dara. Mais làmb amatul.
Làmb am.
Boo mësaan gis Mbaye Guèye, mbaa nga mësaan gis Robert wala Double Less wala Papa Diop wala Papa Kane wala Souleymane Diaw mu jóge Waalo ànd ak Souleymane Diaw, ànd ak Samba Diaw, Madiaw Ndiaye, ñu ànd ñëw nga xool làmb ni meloon. Maam Gorgui Ndiaye ak Modou Pouy ak non, làmb dem na. 80 mbër, kenn ku ci ne benn bàkku ngay bàkku, ñoom ñëpp ko nuróole. Ana làmb?
Doy na waar.
Jeex na.
Lang si waa Pikine mbooloo ngi nii yaawu jàll. Waa lii ba jàmm la. Jàmm la bu rëy. Njaga Njaga, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi siyaar bu baax met.
Nooy waajee?
Waaw, waaj fépp rek. Ndax instant yii nii moom amul wax. Damaa am si lu ma jógee, xam nga. Damaa ñëw pour rectifier sam bopp quoi. Loolu la quoi.
Xam nga li la war tey?
Xam naa lu ma war tey, waaw.
Xam nga li la daanoon?
Waaw, xam naa ko bu baax. Naa ko wane si kanam incha Allah.
Ci kanam.
Ci kanam, waaw.
Mais saa nee na day xeex ak yow de.
Ñemewu ko sax. Du xeex, xam nga gars yi dañuy wax rek. Mais bu prix bi wuree ku ne na xam ku moom.
Foo teg ne du xeex?
Non, du ay tapé lañ mbër géej waaye yëpp tapé lañ. Bari Yàlla. Xaar bi si kanam léegi léegi mu leer.
Ci mën a xaar?
Si kanam tuuti léegi léegi, du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg.
Modou Lenx daan na.
Waaw, Lenx waay.
Yaaw ci loo ne?
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant sang-sang yi, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxi la, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade, di nuyu Modou Fall borom Ndiarème ki Dame Diop ak ministre de l'emploi Dame Diop, di sant As Ndo borom ndikku ma nag waa Guyaar transport, ñëpp maa ngi sant baax di leen gërëm. C'est que Bamba.
Waaw.
Waa yi neen day xeex ak Njaga.
Waaw.
Heure bu xeex ak Njaga, Njaga duma ko.
Ah.
Bu xeex ak Njaga, Njaga dëggay duma.
Mais loolu foo ko teg?
Daam fu ma ko teg moo daam fu ma ko Non, dama ne lii passé passé na.
teg.
Waa ji bu bis bu loxoom jógee dootu ko nettaliwaat.
Combat bi passé daa mel ni fekk la fi.
Anke fii la ma fekkoon walay. Xam nga boobu la moo ko rey. Combat xippi xippi moo ko rey. Mais bu jëloon temps kooku moo ko mën 10 000 yoon, déggoo ma de. Waa ji ne day yaakaar ne loolu mooy ñëwaat. Fekk na boobu day nax boppam.
Mais na yow.
Yaa ngi nii, barke sëñ Bamba.
Mais da nga jóge ci victoire, gisatuñu.
Waaw, c'est xam ne foog ma jël sama temps nag récupérer noppalu ko. Ndax xam nga su ma amee combat Sénégal li ñuy bàyyi sama xel. Kon donc su ma demee ba nga xam ne jóge naa si victoire, dama jël sama temps récupérer bu baax a baax soo ko laajaat combat.
Nga ne ma Mais boo amee bis noonu nar a ñëwee?
maa ngi nii, barke sëñ Bamba. Non, comme ni mu daan ñëwee rek.
Comme nan?
Comme ni mu daan ñëwee rek, toj stade bi rek. Xam nga yaaw moom dara du sedd, moom day tàng jër. Damay animé muy tàng, muy am ndam muy tàng. Waaye sama daane nag jeeg jeeg jànk jeeg ji renk ji topp ma naan ma yaa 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 yaa, man leen barke sëñ Bamba.
Jeeg yee la koy wax.
Ak ji renk ji. Ak jànk ji.
Jeeg ji ñoo la koy wax.
Su ma amee ndam.
Waaw.
Jànk ji, jeeg ji, di renk ji, fu ñu toll. Dañ may naan yaa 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 yaa, man leen barke sëñ Bamba.
Waaw, sant naa la.
Ba am nga jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Mais tey nooy indee Ndiaga?
Waaw, ñun ñëpp ko indi, 200% bi yëpp ko indi. Di ñaan Yàlla mi moom ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te wéral baax may ñëpp wér si barke Yonent bi.
Mu jugee ci défaite, tey nan la war a ñëwee?
Waaw, loolu nag du waxu kii. Ñaax nañ ko, wax na liñ koy wax. Ñu ngi ñaan Yàlla mi moom ndam, Yàlla may ñu ndam si kàttanu Yàlla ak Boy Niang nga fa.
Ana Boy Niang? Lu gars yi wax?
Waaw, ñu ngi xaar rek. Le 1er janvier.
Ah.
Waaw.
Moom ngeen di xaar.
Waaw, contre Balla Gaye.
Di làmb ju neex.
Lamb ju nar a neex.
Lamb ju nar a neex.
Ndeysaan. Ndeysaan mbokk yi, ñaari mbir yaa ngi ci digg géew bi, arbitre bi sifflé na. Ndeysaan Canal, Canal la ngay yëkkati mbooloo mi. Ndeysaan Canal ak Dougar, Canal ak Dougar, Canal. Canal ni ñuy xool ba xam tey lan nga nar a indi. Waaye Dougar moo ne woon ginnaaw, moo tàllal ñaari loxo yi noonu ndeysaan. Canal ak Dougar. Canal ak Dougar ndeysaan. Canal a ngi wër de. Xanaa day wër ay chaîne. Canal a ngi wër, Canal taxaw na. Waaye Dougar a ngi dox di jëm ci moom. Canal sànni na. Horizon la wala lum doon. Wala plus la. Canal song na. Waaye Canal a ngi xeex xàcc boobu noonu bu la dalee du baax, ñu ngay xeex, ñu ngay doorante, génn na. Laa ilaaha illallaah. Canal génn na. Du ma ne da ngaa daw waaye génn nga. Waxum góor nga def. Dougar mi daa mel daa décidé de. Dougar daa décidé.
Non, daa décidé.
Dougar daa décidé. Dougar la reetaanul. Canal day recherché ay seen. May ko ndox mu naan. Fi mu ne bu doon koor la dog nga ndax naan nga. Canal. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na ci diggante Dougar ak Canal. Canal signal ba dawoon waaye ñëwaat na. Canal daa mel ni décidé na de. Man nee woon naa la sànq dawoo. Da ngaa waaxu waaxum góor. Waaw, Canal sànni na benn. Canal sànni waat na. Daa mel day recherché ay seen fi mu ne. Waaw, boo jàpp Bantamba TV wala mu ngay jàpp. La ilaaha illallah. Ndeysaan jiital na tànku góos. Waaye Dougar moo jiital tànku ndejoor. Jàppante nanu. Loo leen ci tegaat baal fi mu ne. Waaw. Canal daa mel dis de. Canal jàppante nanu, mu ngay dóor ay uppercut, mu ngay dóor, mu ngay dóor, mu ngay dóor. Canal fàq, mu ngay fàq, mu ngay fàq. Waaye Dougar a ngi wër sa ngemb. Sengoor nga jàpp, mu ngay dóor, mu ngay dóor. Mbaa doo génn saaku yi. Ndeysaan Canal mu ngay dóor ay uppercut. Arbitre bu arbitre puusal wala nga toog ak a dégg ndigal. Jege nga saaku yi Canal. Canal da ngay génn deuxième avertissement. Loolu baaxul ci yow de. Ndeysaan arbitre bi sifflé waat na troisième sifflé. Mi ngi noonu. Dougar ak ki nga xamante ne nii mooy Canal. Xawma ban seen ngay recherché waaye daa mel ni jàppagoo ko ba léegi. Ndeysaan siggi nañu ñoom ñaar. Canal ak Dougar. Dougar daa mel daan naa ko dégg ci benn film de, xawma théâtre. Dougar. Waaw, mu ngay sànni, jàpp na. Dougar jàpp na waaye dañ laa dóor nga génnaat. Dougar ak Canal seen combat mujj naa metti. Seen combat mujj naa metti ñoom ñaar. Dougar bank na loxo yi de. Dougar ak Canal. Eh waay, na ngay recherché seen lii lan la, uppercut. Uppercut la dóor de. Ndeysaan suulaat na tànk yi. Xàcc boobu day dóor wala. Eh waay, uppercut ba waa lii ba jàmm la. Mais Dougar mi ku ñàkk caaxaan la. Léegi si Dougar ku ñàkk caaxaan la.
Mais Canal xanaa tey tamit dafa jàpp.
Bantamba lay wër. Day recherche. Fi mu ne mi ngi recherche. Dougar ak Canal. Canal a ngi dox di jëm ci moom.
Dugar ak Canal. Dugar ak Canal. Dugar a ngay wër. Ñu ngay xeex, ñu ngay xeex, dóoral ma dóor. Eh waay, dañuy jàppante. Jàppante nanu. Jàppante nanu, da koo bal. Bàyyi na, mu ngay dóor. Eh waay ndaw. Bul tuwaaletu. Laay laa xëy la laa jël nañ la, dal nañ la, fàq nga ko. Day def kat appi, day dem. Waaw waaw. Dugar daan na ko. Ay waay, signal ba fay na. Xoolal supporter yi ndeysaan. Eh waay, eh waay. Nee dina ko rey. Ndeysaan, xoolal waa Dugar yi. Xoolal ma waa Dugar yi. Canal xamul lu ko daan fi mu ne. Canal xamul lu ko daan.
Fu mu koy xamee?
Ndax la
Dugar dafa diis. Te mbërum làmb la. Dafay tarbiyu làmb. Bokkul ak ñuy toog ay weer duñu dugg ci làmb. Chaque semaine mu ngi ci làmb ji.
Mi ngi ci làmb.
Dana leen jeexal.
Nga ni ma.
Neuvième combat, neuvième victoire.
Neuvième combat, neuvième victoire. Trompeur, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ci lan nga ne?
Maa si jàmm baax.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a Conseil rek laa bëree.
Mais tey ni nga bëree lan la?
Conseil rek laa bëree. Waaw, dama ñëw taxaw déglu ko. Xam naa ne yàgg yàgg xeex rek laa am si làmb ji. Te daaxuma xeex. Dama ñëw ak ndigal rek. Samay combat mosul yàgg. Gars yi ñoo ma taxawloo, ma taxaw déglu ko. Xam naa ne yàgg yàgg dama koy daan. Champion la nag, maa ngi koy ñaanal quoi, ndax man xama rek. Avance bi yàgg na wëndeelu, gars yi nanguwuñ ko jël. Moom mu jël ko, te grand frère la, maa ngi si sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla soo maatee beneen combat Yàlla defal ko si jàmm. Nan liggéeyaat rek, champion la, si làmb ji la boobu.
Mais fan nga jëm?
Non, instant moom du ma laaj benn mbër quoi. Waaw.
Ñaata combat nga def?
Def naa bi ma sama septième combat.
Ñaata victoire?
Am naa six victoire, benn défaite laa am. Waaw.
Yow champion nga. Laajal ci gars yi koo soxla.
Du ma laaj kenn, xam nga mbër yi léegi da ngay.
Da ngaa ragal a laaj.
Non, ragaluma kenn.
Lan moo xew?
Sama avance daa wëndeelu, saison ren maa ngi soog a bëre. Avance bi daa wëndeelu wëndeelu mu ci Boy Diop la mujjee.
Boy Diop jël ko.
Boy Diop jël ko.
Nga def ko lan?
Ma duma ko daan ko jël bu rëy.
Ndeysaan.
Loolu mi ngi noonu ragal moo tax te mbër boo ko laajee day dem toog fële, xam nga. Waaw, maa ngi sama yoon daal, ku ma làmb booleel rek bu ñëwee ñu bëre.
Pare nga.
Waaw.
Kon mi ngi noonu. Père Ñoxo.
Waaw.
Loo wax nga ni?
Ay caay ca Bantamba TV. Kat appi jël la. Wëlbil gang waxi noppi. Ku ñu dóor mu daanu nag ne la ngañ ubbil bunt bi ndànk nga ñibbi sans problème nag. Man nag maa ngi dem Bantamba.
Père Sala, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay moom fils.
Ba am nga jàmm?
Bu baax, ñi sant Yàlla baax. Julli ci Non, man lii laay, man lii mooy sang, lii laay sang samay xar, yéen xam ngeen loolu.
xeeboo ni nga def. Xar mi nga doon sang?
Man lii laay sang samay xar di.
Mais père, ni ngay sang.
Yoo xam nga ni lii doo, lii ci banc bi lay toog, lii demul partant, yoo xam nga loolu. Lii ci banc bi lay toog.
Du football.
Déedéet, du football, demul partant. Ci banc bi lay toog, xam nga loolu.
Secret sañse bi lan la?
Non, ñun géwél leen, dañoo judd rek sañse. Ñun dañoo judd rek sañse. Ñun dañuy judd ñu solo ñetti morceau. Bu ñu juddoo dañuy solal tubéy ji, solal nu yére bi ci biir, soog dee teg manto bi, soog ñoo laxas.
Ñu ne liggéey wala ne.
Waaw, ñun dañuy judd rek sañse. Moo tax suñu yëf la.
Mais tey ñu ñëw fekk la fii arène nationale ci diggante ki nga xamante ne mooy Gabar Sine ak ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Deme. Ñaari mag. Ban combat?
Pourtant du ñu ay mag, dañoo yàgg ci làmb rek.
Dañoo gëj.
Am dañoo seeni combat di sore. Xam nga Gabar dafa naqare wutal adversaire. Ahmed Deme boo gis nga bu yàggul la jóge fii ak ki mu taseeloon moo Jackson. Bon, keroog Yàlla xañ ko. Moo Gabar aussi, Gabar moom dafa naqare wutal adversaire. Parce que Gabar ci combat am laa njëkk a waxee ni Gabar làmbam ci luy bax la am ruq bu sedd. Ci combat am laa ko njëkk a waxee. Parce que bu bëree day metti, bu xeexee day metti. Boo ñëwee indi bëre mu bëre yow, boo indee xeex mu xeex ak yow.
Ban Gabar Sine nga gis tey bi ak ni mu tuusee?
Nii la musa mel. Gabar nat yi leen naturel. Baabu Gabar bi nu manga deux la yor manga. Nii la meloon. Manga du ko sut tuuti rek. Mais biir bi da nga yaakaar biir bi da ko gérer, fekk biir bi ci la doole ji nekk. Moo tax ku bëreeg moom ba pare, mbër mu ci bëgg a dugg danaa la bul dugg ci Gabar. Moo tax combat am jafe.
Est-ce que du loolu tamit moo am moo koy indil problème?
Moo tax ay combat am di jafe naka dafa naqaree wutal adversaire. Xanaa amoon ni fii am na mbër yoo xam ci làmb ji kenn dàqu leen a bëree, kenn ëpp leen mbooloo, kenn ëpp leen coow.
Mais day seen bëre dafa metti ba mbëri du ñu bëgg bëre ak ñoom. Bari na ci ñu bëri su mun naa leen lim. Mais moom ci la bokk, moom Gabaar.
Ahmed Dem.
Ahmed Dem champion la. Dafa am benn pente bu mu nekk rek. Xam nga mbër léeg-léeg dafa am ay haut ak ay bas. Keroog bi mu ñëwee dafa nekkoon ci ay bas, gëjoon na bëre, miinul géew. Te arène nationale bi mbër gaaw koo miin du yomb. Arène bi ni mu bindoon ak suuf si ni mu mel la. Suuf si bokkul ak sunu suuf yi.
Ci boo jógee ci saako bëgg a demaat ci beneen ba.
Du do loolu day sonal mbër yu bari. Moo tax keroog boo dee xool condition physique ci la ñàkki combat bi. Bon, tey nag ñëw na, gis na tuus nañ ko tuus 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 mu neex. Te boo ko xoolee xam ne liggéey na. Par rapport li muy indi keroog, keroog dafa volumé woon. Mais tey boo xoolee Ahmed xam nga ni liggéey na. Ahmed Dem lii mooy poids am.
Kon Ahmed a ñëw tey.
Ahmed moo ñëw tey. Ah, moo Gabaar nag làmb la rek. Que le meilleur gagne.
Balla Gaye Gris Bordeaux.
Ci luy baax la am ruq bu sedd. Revanche la, mën nañu sa revanche la parce que Gris mi ngi naan daanu wël bit gang, mais victoire la ci Balla parce que Balla moo am ndam. Mais nag ga Gris combat bi ci lay duggee ci biir wala ci la ko Maodo di génnee rakam. Waaw.
Wax nga wax de.
Waaw. Gris mooy troisième tigre de Fass. Ci lay téye tigre de Fass gi dugg ci biir wala ci la koy bàyyee ak Maodo rakam génn.
Balla lu ko war?
Balla combat bi warul droit, amul droit ñàkk ko parce que fi mu jógee la, dafa jógee ci défaite ba pare jël ñeenti avance. Boy ñaa ngi koy xaar, Eumeu Sène a ngi koy xaar. Combat bi passe moom moo jëlee dafa ñàkk. Moo tax bii dafa war a wane combat déclic la ci moom. Ñu wane ni Balla Gaye ñëw na. Moo tax combat boobu le set daal dina mel ni njaar ndéem.
Du yomb.
Déedéet.
Père, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba am nga jàmm.
Sant Yàlla, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla. Ci liggéey bi yàlla na Yàlla mottali.
Mais dañ laa gëj a gis, père.
Bon, maa ngi fii, maa ngi fii, maa ngi ñëw ci làmb ji. Waaye xam nga ne Damay ñëw rek sama doom bii bi.
yéeg ci kaw.
Ginnaaw moom mi ngi may jàppale ci di filmer en même temps di def reportage bi. Ah, dama koy bàyyi rek ndax aussi xale yi il faut nga bàyyi leen ñu feeñ.
Mais tey ñu jëm ci Ahmed Deme ak Gabar Singh, lan ngeen ci mën a wax?
Li ma ci mën a wax mooy damay tàmbali ci Gabar Singh. Gabar Singh 4 ans ngi nii bëriwul. Li ko teree bëre du ci moom, koo ko jox mu bañ. Parce que Gabar Singh maa ngi koy xoolee Manga 2 bi mu nekkee xale. Ni nga koy gisee nii, Gabar Singh force naturelle la. Bu liggéeyee am doole, bu liggéeyul am doole, macha Allah.
Moom Gabar Singh.
Moom Gabar Singh mën naa xeex, mën na encaisser te mën naa bëre.
Ahmed Deme lan moo ko war?
Ahmed Deme nag mi ngi bëree tey koo xam ne gëj naa bëre, dama xamul ndax dina perdre repère am déet. Mais su ma doon Ahmed Deme du ma sànjaafu combat bi, dama koy déglu ba xam lu muy indi parce que bu tëbee dal ci kawam ëpp ko doole. Kon dafa war a fexe nu mu ko naxe ba juumloo ko, noonu la ko mën a daane. Te it xeex bi na ko teg ci yoon ndax mi ngi bëree ku mën a xeex, koo xam ne loo ko dóor mu encaissé ko, te it dafa xam fu muy dóor. Donc Ahmed Deme technique am bi mu yor te mën a bëreem ak xarañam na ko jéem a aspirer. Su ma moom dama koy aspirer, del na sax may dellu ginnaaw di def ay déplacement latéral, jéem ko juumloo ndax un lourd qui se déplace et devient un léger. Su ko defee ci moment yooyu mën a profité mën ko nax.
Balla Gaye Gris Bordeaux.
Balla Gaye Gris Bordeaux wuute na ak Balla Gaye Gris Bordeaux bee passé parce que bëre booba Gris Bordeaux écurie Fass la nekkoon, léegi-léegi Fass Ndakaaru la, Fass Ndakaaru la. Kati Diop lay indi touche am, Tafa Gueye indi touche am, kon combat bi du yomb.
Du yomb.
Du yomb, du yomb, du yomb.
Liñ ci mën a xaar.
Liñ ci mën a xaar daal mooy jël bi yoon dina am.
Dina am.
Bi yoon moom jël dina am.
Ndeysaan.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu combat spécial bi ci diggante Ndiaga Thiam ak ki nga xamante ni nii mooy Thiandoum 2. Combat spécial baa ngi noonu, arbitre baa ngi laaj Thiandoum 2 ndax pare nga, laaj na Ndiaga Thiam ndax pare nga. Arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan, di combat spécial nga xamante ne nii Faye Production moo ñu fi woo. Mais gars yi lan la ñuy xaar ci taal lamp yi fi mu ne mi ngi tàmbalee lëndëm. Ndeysaan Ndiaga Thiam moom la ñu jàkkaar lool, waaye Thiandoum 2 moo nekk sunu ginnaaw. Ndeysaan moo nu wan ginnaaw, mi ñu ngi lewtoo. Ndeysaan ku ci nekk yaa ngi taxaw jiital sa tànku càmmeñ.
Thiandoum doo ngi sul tànk yi, waaye Njaga mu ngi ñaan. Njaga nag ay kombaam daawul yàgg, waaye bii passé ku ne gis na ko ci digganteem ak Boy Melax, combat bu gaaw. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Njaga day dem yàgg yàgg, day dem, jël na ko, daan na ko. Laay laa xëy la laa, Njaga Caam daan na ko, gone Pikine gi daan na. Laay laa xëy la laa, yomb na, yomb na ci moom lool. Xale la, na ko gars yi bàyyi xel, doomu mbër la. Laay laa xëy la laa, Njaga daan na ko. Ndeysaan, xoolal Zil, xoolal Zil, mu ngi fëgg dënn ba. Ndeysaan, xoolal Zil, waa Pikine yëngu nañu ndeysaan. Dégguma.
Fii ñoo ko moom.
Lu leen ko jox?
Xamoo ko. Après nga xam fii suñu toolu baay la woon. Fii suñu toolu maam fii la woon. Fodé Doussouba fii ñoo ko moom. Après ngeen di comprendre.
Ndeysaan, dégg loolu. Ndeysaan, Njagaa ngi dem di ko yëkkati. Njagaa ngi dem di ko yëkkati ndeysaan.
Njaga Caam. Waaw, parce que tey moom li mu bëri ci yoon la ko teg. Parce que boo xoolee combat bu mujj, bon, moom ak Boy Ñàgg dafa ñëwoon maa la mën quoi. Teeyul, tegul bëre bi ci yoon. Topp fugu de jeunesse bi ak mbooloo meeg engouement bi, bëre erreur te Boy Ñàgg di ndaanaan, Boy Ñàgg daan ko.
Damaa laaj Père Zil léegi, nee na fii ñoo ko moom.
Waaw, fii daal ku daan ne yaa ko moom. Fii nit ñëw na fi la nga mbër jooy. Waaye nit ñëw na fi tamit ànd ak mbër ñibbi di ree. Kon dimanche bu nekk rek daa am borom. Jël bi nag jëlu bëre la, parce que boo xoolee da koo xob.
Ndeysaan, da koo xob.
Xob, waaw, da ko xob in deux. Baral loxo bi tuuti.
Ndeysaan.
Moom day benn ci kaw, foog ne day xeex si.
Mu sàcc ko.
Mu wàcc.
Doomu mbër la.
Waaw, bi mu wàcc, bi mu ko tibbee ñaari tànk yi la boole, amoo looy def, da ngay daanu ba Wala day jeex.
jàmm ja jeex. Jaajëf.
Pokola moo ubbi.
Njaga daan la, Njaga.
Waaw, Pokola moo ubbi dimanche passé. Ci kàttanu Yàlla, ñu ñaan yaa sa borom rek. Li xale yi nekk ci entraînement, ci déglu mag ñi, fett bunt yi nga xam ne noo leen ko doon xañ, jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla.
Ma laaj Père Zil, mu ni ma fii ñoo ko moom.
Loolu leer na. Yow tam fii suñuy tool lañu. Ñoo doon béy fii tool. Ay haricot ak ay naweek jaxute. Am na nag mbër moo xam ne bëggul gis jaxute. Waaw.
Am na booy boo xam ne.
Mbër moo xam ne jaxatu lay bañ a gis.
Mais loolu ban mbër la?
Mbëru Parcelle la de. Boo ko wanee jaxatu rek mu tiit.
Kañ la gëj a bëre?
Ah, Baye Mandione jaxatu la ko tàllal rek dóor ko ba dem faar yi. Baye Mandione. Ah yow.
Gars yi bëggoon ko. Ñu gis ni da nga jóge ci Boy Ñàgg dal ci Thiandoum 2, mën ngaa ñëwaat ci combat bi.
Waaw, dama juumoon si sama làmb ji mujj, Yàlla def ma daanu. Mu nekkoon sama neuvième combat ma daanu si. Sama 10e combat moo nekk nii. Benn defet laa am, man damaa bokk si làmb, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, waa Pikine nag ñoo ma yónni yaakamti ma ne Sokh, Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang, yow yaa fi tegu, yaay cinquième position. Man nangul leen ko parce que jëluma ko teg ko sama bopp, parce que ay mbër ñun Pikine. Ma sant si ñu yab ma nag. Du ma bëree nii sax, du ma xaar mbër mukk. Man du ma xaar mbër, mais joo leen gisee am na benn temps d'arrêt bu ma def. Te li tax te li ma temps d'arrêt boobu ma def, temps d'arrêt boobu ma def, waa magi Pikine ñu ngi nii sama ginnaaw, ñoo ne ma moomoo ñu ñun sa papa moo ñu daan teg si yoon. Ñu dem ba tey ngay bëree, da ngaa war a taxaw, ñu wax la dëgg nga taxaw, xam nga xool liir sa làmb. Te wallaahi azim tàmmuma loolu, du ma xaar mbër.
Ñu ngi naan bien fait, vite fait et bien fait, yàggaloo lan moo tax nga ñëw rek jël tànk da nga doon daw dóor yi wala nu mu demee noonu?
Nii laa mel naturel, dama ko dóor, xoolal bëñ bi daa dugg sama loxo. Naturel nii laa mel. Loxo bi ba bëñam, xaw ma bëñam moo dugg sama loxo bi, xaw ma lanam moo dugg sama loxo, mais mu ngi naaj. Te li tax loolu dóor moo tax. Man samay deux combats ba may am troisième combat damaa dóor ñaari kaawoo. Lamb lépp laa si mënee. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën maa suturaal. Waaw, parce que doomi mbër laa, gars yi ñu ngi may seen fu sori, mais maa ngi sant Yàlla.
Léegi da nga jël tànk bi, léegi ñëw ci.
Waaw, non, jëli bi lii du dara. Wallahi azim du dara si man, barke Sëñ Tuubaa. Non, lii du dara, du dara.
Dama ko dóor gauche.
Jël mu raake la.
Parce que gars yi dañ ne ko carrément ki da lay song. Xam naa loolu lañ ko wax. Man liñ la wax loolu laa lay ñëw def la daan la si. Ki dàq rasu si àdduna bi ma ko jox ma daan ko Lac de Guiers. Ku dàq rasu si àdduna laa la wax.
Mais fan nga jëm?
Ku ma mënul daan amul. Su ma mënul daan benn mbër bu ñuy buy takk ngeem si làmb ji ma bàyyi bëri.
Mais Ndiaga, fan nga jëm?
Si gars yi rek du ma comme kenn. Parcelle Pikine la ba léegi, Parcelle Pikine ba léegi, Parcelle Pikine. Bu ñëw si ñoom lay des. Zarko Ada Fass baax na. Waaw. Di bëggee nag Ada Fass parce que maanaam génération bi moom moo si génn gum nii yéeg na. Jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal mu continuer, xam nga affaire yi noonu la. Te di ñaanal yeneen booy bëgg yéeg, yal na leen Yàlla yéegal.
Combat day am, mais yan adversaire potentiel tey nga bëgg?
Waroo ko wax sax. Waa léegi xam nga lañ ma war a jox, nañ ma jox Garga 2. Barki maam Sero, nañ ma jox Garga 2. Garga 2 man maanaam bëgguma lu yomb, maanaam pour moo wone man li ma li lekk si man, parce que génnee gu ma ko, parce que si deret la nekk. Kenn musul ñëw ne la moo jàngal Ndiaga bëri amul, damaa judd mu nekk si man. Waaw, sama papa dama koy ñaanal wér, ndax xam naa ni man wallaahi azim bu fekkoon feebarul nii dépassé naa niveau bi. Maay doomam bu mujj, maay caatam. Bu fekkoon feebarul billaay passé naa niveau bi. Kon yaa ngi may dégg si gars yi, mais maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, parce que dafa feebar di ma taxaw. Kon kooku bu jugoon taxaw, kon passé naa niveau bi. Maa ngi koy sant bu baax.
Ñu dem jël drapeau, ñu dem jël drapeau.
Général, nuyu naa la.
Waaw jaam, fay naa la.
Ci lan nga ne?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraag, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll Ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës. Waaw, di bëggee sama gaay yëpp ak suma mi nekk si diaspora bi, di leen siyaar, di leen jox si waa seen wàccuwaay. Maa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax, nekk sumay entraînement.
Laqatu bi lan la?
Non, du dara, nekk suñ bopp rek. Gars yi dañuy wax il faut reculer pour mieux sauter. Des fois nga arrière, xam nga, xoolaat li ci sa kanam, mais gëjuñu ci làmb te tamit raaruñu làmb. En tout cas ñu ngi suñu ruq di waajal, di xaar quoi, vraiment. Yeah.
Mais promoteur yi lu ñuy wax?
Promoteur yi ñu ngi ñuy woo di ñu contacter.
Sa diggante kan?
Bëri na, am na ay adversaires yu ñuy proposé, mais man damay faral di wax naan moment bi tollatuma di jël ay adversaires yoo xam ne dama koy jël. Gars yi naan général moo mun kii, ni ma war a préparer du ma ko préparer. Non, non, damaa bëgg ñu jox ma combat bu baax, adversaire de taille.
Ku ci mel ni kan?
Booy yi fi nekk samay morom.
Ku ci mel ni?
Gars yi.
Man waxuma gars yi de, ban mbër?
Doomu Dango Garga 2.
Comme kan?
Waaw.
Doomu Dango Garga 2, Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp.
Waxal comme kan?
Waaw, samay adversaire de taille. Samay adversaire de taille.
Général, xàmmeetuma la de.
Non, xam nga li problème bi. Des fois da ngay taxaw ne nañ ma jox diw, ñu génn def loolu ndam naan diw ma laaj. Mais defuñ ci làmb li ma fi deful, ëpp ñu ma coow, dàq ñu ma bëre, ëpp ñu ma mbooloo, gënuñu maa neex, gënuñu maa saf làmb. Man su ma ñëwee fii day neex, barki Seydina Mohamed. Ëpp ñu ma fulla ci làmb. Waaw. Waaw, mais liñ ma bañ a jël moo tax ma concentré aussi, ndax tamit boo xoolee ñun làmb mooy suñu métier, te tamit ay soutien lañ am, ñu yaakaar si ñun. Duñ toog di xaar loo xam ne ñëwagul, dañuy dem compétir. Mooñ ci jaaxal, mais man dama naan ñi ñuy bañ a jël ñun waruñu cee bokk, ndax li amateur yi bëgg ci loolu la ñuy dox, def fulla ak fayda, bëre mu neex, indi mbooloo. Xam nga bu njëkk ba dañ naan mbëru simple amuñu supporter wala seen làmb duñ xeex. Man lépp laay def, damay xeex, damay bëre, damay fecc, dàq ñu ma fecc. Waaw, xaar bu yàgg bi gënul, mais tamit ku amul lu mënta ñàkk am la fi sës, comprendre nga, ndax tamit làmb mooy suñu métier quoi.
Lan lañ mën a xaar ci général?
Lu neex, lu doy waar. Arène nationale fii daa war a muslu ci man, ndax bëreeguma fi, mbapat rek laa fi bëree.
Mais boo toogee gis.
Kenn gënu leen. Waaw. Waaw, loolu du dara, ñu ak yéen ñoo far.
Boo toogee gis mbëri di bëri.
Day neex, dafa am lu solo.
Lan ngay yëg?
Dafa am lu am solo lu mu wax. Loolu jaaduwul woon sax mu koy wax.
Muy lan?
Mais reporter yi, journalistes yi mënuñoo dem sans mbër yi. Mbër yi tamit mënuñoo dem sans yéen. Ñun yéen lañ am, ñun ñoom it yéen tamit ñun ngeen am. Bu ma ñëwee fii suma yaram day daw, barki yenent bi, ndax man bëre rek laa bëgg. Lu mel nii moo tax xam nga souvent bu ñuy tax sax suñu ngemb di dem compétir duñ ko tey, ndax mbër moo xam ne làmb mooy sa métier, booy entraîner chaque jour matin soir, boo bëre jiwul rek mën ngaa dugg ci jéyee wala nga def naka su dul noonu. Te dama daan nekk suma koñ di bëre ak suma gars yi di leen gaañ te du ma ko tey, yaakaar ni maa ngi foog ñoom, fekk maa ngi lay gaañ. Mais boo ko ma dem bëre ji, mais nag bëre simple du làmb.
Luy làmb?
Bëre dóor. Nañ gars yi jël ñu wane suñ bopp. Bëre simple Maanaam amatul sax ñun luñ ciy prouvé, mais dañoo war a wane suñ bopp ci bëre dóor bi, ndax fii boo xoolee Sénégal yenn kase yi ci bëre dóor lañ koy teg, mais gars yi fii fay yenn kase yi barki yeneen bi gënuñu ñu koo yeyoo, ndax ëpp ñu ñu mbooloo, dàq ñu ñu bëre, dàq ñu ñoo yëngal. Kon nañ gars yi jël.
Ñu leen gars yi jël.
Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, merci.
Mais ci lan nga ne on?
Waaw, ñi ngi sant kay, ñi ngi sant bu wér. Waaw, di waaj comme d'habitude, di wax askanu làmb yëpp ñu ngi naan dañ ñoo namm, ñu leen xamal ni ñoo leen gën a namm.
Mais lu waral teewaay bi tey?
Waaw, Ahmed Deme sama doomu nday la, nëbbuma ko. Wax naa ni képp ku muy bëreel ci àdduna moom laay faral, parce que moom moo ma ji loolu quoi. Ñun ay lébu lañ, boo ñu jiyee teraanga rek yow yaa ñu moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy ci daraja yonent bi.
Mais problème mu Onde lan la?
Waaw, problème mu Onde mooy chaque jour ñu bëgg di ko jox booy yi doog a débuté, te Onde dépassé na foofu quoi. Dañ ma war a yéene jàmm chaque jour ma wax ko, ndax ma tardé ci sama àdduna ba mënumaa am xaalis tey, làmb moom moo ma ko teg, ndax coono yëpp daj naa ko ci. Coono yi ma daj ci làmb bu moo liggéey moo ko dajoon am naa xaalis te terewul bàyyiwuma ba léegi quoi. Kon am na ñoo xam ne samay adversaire lañ, dañoo war a ñëw ma bëre ak ñoom. Waaw, loolooy làmb quoi, mais nekkatuma fi.
Mais kan lañ la proposé?
Non, ñi ngi may proposé ci booy yi nga xam ne ñooy doog a débuté affaire yooyu quoi, xam nga ñoo xam ne duñ la yóbbu fenn boo leen Non, mais Aline Seye 2 maa ngi moom combat la.
Koo bëgg a bëreel? Aline Seye 2.
Aline Seye 2 amul combat, mais Combat la bëri na ay Aline Seye 2 ñaq mi daw dem jëli kii sax, ñoo ñëpp dañoo waroon a bëre maa ngi ñoom.
Ak kan?
Billaahi.
Mais nga ni dof bi ak jaaykatu tàndarma bi lan la? Ma li nga wax de nga ni.
Non, dama dégg sa papa dafa réer. Biñ tabaskee ba pare. Yàlla na feeñ ak jàmm. Li ngay rapporté xamoo si dara, li ngay def xamoo si dara. Yàlla na paa bi ñëw, père revenir.
Pa Modou mu ngi koy seet.
Père revenir di kaatal. Te xam ni njaboot gi ñu ngi lay ñu ngi jaxasoo daal. Voilà, noonu la demee.
Mais ci lan nga ne?
Waaye maa ngi nii di entraîner, toog di xaar. Xale bu dëgër bu ës bu ñëpp di kaas mu ñëw ma ñu lëng ko yóbbu.
Mais luy problème bi?
Luy problème bi adversaire. Bi ma bëreeg doomu Jalaaw ba léegi amul benn booy boo xamante ni mi ngi taxaw di ma laaj wala dara.
Mais promoteur yaa ngi wax.
Promoteur ñi ngi wax, mais bu ñuy wax it dañuy wax rek.
Ku ci mel ni kan la?
Làmb moom su ma jo Ada Fass doon neen ma ko wax di ma wax ay yeneen mbër. Waaw, mais fi mu toll nii moom su ma amee Tidiane Faye jël, su ma amee ki dëkk parcelle nu mu tuddati Tafa Mbër jël, su ma amee ñeneen ak ñeneen ñeneen jël.
Mais lan moo tax doo laaj adversaire bu yomb?
Non, ñooñu maa leen man. Barke Serigne Bamba maa leen man.
Yaa wax loolu.
Barke Serigne Bamba maa leen man.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi ci grand combat bi. Faye Production moo ñu fi woo, arbitre bi sifflé na ci diggante Gabar Sine ak ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Deme. Ahmed Deme moom la ñu jàkkaarlool, waaye nag tey lamp yi daa tàkkul, kenn xamul lan la. Ñi ngi taal seen torche, ñi ngi taal seen i mënet, kenn ku ci nekk rek yaa ngi taal say lamp pour lamp ji mën a leer. Kenn xamul lu waral lii. Ndeysaan grand combat baa ngi noonu ci diggante Gabar Sine ak Ahmed Deme. Ndeysaan ñu ngay demee wet ñoom ñaar. Ahmed Deme moom la ñu jàkkaar lool. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bu leen jege saaku yi. Tey nag kenn xamul lu tax lamp yi tàkkul. Xëy na après dinañ ci indi ay leeral ci diggante Gabar Sine ak Ahmed Deme. Gabar Sine moo nu wan gannaaw. Xoolal ma lii. Ndeysaan ñu ngay lewtoo. Léegi si tey lamb bi tàkkul.
Waar doona waar torop.
ah Sa liggéey ba yomb na.
Ah, yombul de.
Mais yaa xarañ, xoolal ni nga def ba leeral ko. Ndeysaan arbitre baa ngi leen di téye naa leen taxaw leen. Ndeysaan. Ndeysaan ñu ngay lewtoo ñoom ñaar. Gabar Sine wàcc na. Gabar Sine dafa wàcc, waaye Ahmed a ngi lewtoo ak moom rek di ko xool. Gabar Sine ak Ahmed Deme. Ndeysaan géwél rek ngay dégg, déggal loolu. Fi mu ne nii ñooy tëgg, waaye way mënta am ndax courant bi amul. Ndeysaan wàcc na ba mu yàgg mu jug taxaw. Ndeysaan supporter ya, arbitre bi wax na ak ñoom, nee na leen bëre leen. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na ci diggante Gabar Sine ak Ahmed Deme. Gabar Sine moo ne woon gannaaw, Ahmed Deme moom la ñu jàkkaar lool di làmb ju neex.
Làmb ju neex, làmb ju neex tey, mais yaakaar naa ne nga gis xeex bu neex tey.
Mais xoolal Gaba Sine na mu wàccee.
Waaw, man loolu ma jaaxal tey, Gaba daa wàcc ba ci suuf, mais xëy na du daa bëgg Ahmed Deme dóoree mu daw jël ko.
Nga ni ma.
Loolu la bëgg de.
Ndeysaan Ahmed Deme sànni na góos léegi, mi ngi jàkkaarloog moom ba léegi. Dégguma.
Suñ papa ji fu mu toll.
Ndeysaan.
Ba léegi wala.
Ba léegi.
Ay, yal na ko Yàlla nit.
Allahumma amin.
Daa war a feeñ.
Daa war a feeñ. Alaaji Saliou Thiam. Sénégal ñëpp a ngi lay laajte. Da ngaa war a feeñ. Yal na Yàlla leeral ba nga ñëwaat ci suñuy loxo. Ndeysaan Ahmed Deme moo nekkee à gauche. Waaye Gaba Sine moo nekkee à droite. Dooranteeguñu, songanteeguñu. Gaba Sine a ngi dox. Gaba Sine wàcc na. Ndeysaan. Gaba Sine wàcc na. Gaba Sine daa mel nañ ni ko toogal say tànk. Gaba Sine ak Ahmed Deme. Gaba Sine ak Ahmed Deme. Gaba Sine a ngi suul tànk bi di dox. Mu ngay dox jiital tànk gauche, arbitre bi nee na ko taxawal. Ahmed a ngay anière. Bàyyiwaat na la mu doon def moom.
Arrangé nañu, arrangé na leen parce que stade bi lamp yi tàkkul.
Lamp yi fi mu ne nii tàkkul parce que boo xoolee moom laa doon laaj léegi naan lamp yi lan moo tax tàkkul, courant sax ci boppam amu fi. Kon moo tax presse bi war nañ leen a jox cër ndax boo xoolee ñëpp a taal meneen. Kon loolu lu am solo la Ouzin. Waaye nag Gaba Sine fi mu ne nii dafa mel dañ ñu ko toogal see tàng ndax ci la jëm. Mu ngi wàcc rek, gis nga mu ngay dox, mu ngay dox, daa bëgg a dóor wala lan la bëgg a def.
Mais est-ce que nekkul dafa bëgg a dem te leeragul? Ahmed Deme sànni na gauche.
Ahmed Deme sànni, loolooy taxawal. Loolooy dox bi ngay dox di jëm ci man, bëgguma ngay ñëw, taxawal.
Njortu naa na combat bu yàgg lañ fi nar a.
Waaw, loolu lañ fi nar a def nag ndax Gaba Sine ku ne xam na ne ay combat am du gaaw. Te fi mu ne nii nag boo xoolee lamp yi amu fi. Kon Gabar dañ lay ñaan nga daal di gaaw.
Mu gaawal.
Waaw, bëri ko ci fulla ak fayda ak ci jom. Ndeysaan Gaba Sine takk na ko. Gaba Sine takk na ko. Ay luy xew, takk ba deñ na. Doxoo kor. Day dooram di door, doxoo kor. Gaba Sine, Gaba Sine, Gaba Sine bëgg na ko fàq waaye Ahmed Deme, Ahmed Deme daa am ngeen mu jàpp na. Gaba Sine fi nga jàpp mooy fan? Door na, door na, daanu na. Laay laaxa yi la laa, lii lan la? Ay lu xew? Laay laaxa yi la laa.
Bi ma fi jóge li ma waxoon. Alhamdulilah rabbi alamin.
Mais da nga ko dóor wala da nga ko Da nga ko dóor wala da nga ko.
Alhamdulilah rabbi alamin. Alhamdulilah rabbi alamin. Bi ma fiy jógee lii laa waxoon, bi ma fiy mujje.
Loo waxoon?
Sant Yàlla, alhamdulilahi rabbi alamin.
Lan nga waxoon?
Alhamdulilahi rabbi alamin. Bi ma fiy jóge damaa julli sant Yàlla.
Mais dañoo gis ngeen rofaloo.
Kenn amul doole, Yàlla rek moo am doole.
Dëgg la, wuy ma.
Ku am Yàllaa la may.
Waaw.
Ku ñàkk Yàllaa la xañ. Kon nag sant naa Yàlla bu baax. Di sant.
Waaw, na bar ñëwal ci bëri bi, da ngeen a roofaloo, ñu jékki-jékki gis ko mu an yeer di daan.
Saa dama kaa dóor. Liggéey rek moo am solo. Bi passé dama liggéey. Ana ñu doon wax Ahmed amul doole, ana ñu doon wax Ahmed liggéeyul. Fi Yàlla rek moo fi ne.
Mais dafa am loo xamante ne mënuñu la ko bañ a laaj. Comme yow yaa doon bëre grand combat bi, coupure bi nga xamante ne am na, gis nañ arbitre di leen teg pression sax pour ngeen bëre. C'est la troisième fois muy am ci stade bi lu mel nii. Lan nga ciy wax? Bay ba combat bi mënoon ngeen koo ñàkk par avertissement.
Non, dëgg la, parce que bi ñu duggee la arbitre nenu lampa yi tàkkul. Lii c'est pas normal. Ñun ñoo moom stade bi, nan respecté mbëri. Yaa may dégg? Promoteur bi day fay xaalis bu weex tàll. Kon donc nan respecté di taal lamp yi, di taal baaful yi. Baaful yi nan koy taal. Seen musique warut a dugg see stade bi. Mais nag maa ngi sant ñëpp, di sant waa Thiaré, supporter, sama waa Igiri, aw ma seen fay.
Kan moo des? Kan moo des ginnaaw bi nga jógee ci combat bi, kan moo des?
Ñi des xam nañ seen bopp, nee naa leen dana wàpp rek.
Abu, tey gis nga li nga xamante ne nii moom la Ahmed Deme bëre.
Waaw, Ahmed Deme nee naa leen ndaanaanu bërekat la. Gabar Sine daa perte repère. Daa gëj ci làmb. Mbër boo gëj ci làmb De boo ñëwee ne keroog ci biir open press maa ngi waxtaan ak Gabaar. Naa ko mbaa boo ñëwee jour combat arène nationale, du Iba Mar, du Demba Diop, mbaa doo perte repère ci lamb ji. Mais boo xoolee dafa perte repère. Parce que ki nga xamante ne mooy Ama Dem, loxo bi moo la gën a jot. Bu ko woo ci xeex. Gabaar seen combat rapproche moo ko arrangé woon, combat boo xam ne day jege. Ama Dem combat à distance moo ko arrangé woon. Booy xool Ama Dem dafa léewtoo deux fois lire combat bi. Xam ne lii nga xamante mooy li ko mën a arrangé. Na jege si fuuxal Gabaar. Remise Gabaar ñëw ñu jàppante. Gabaar bi ñuy xool ci action yi mu ngi diriger. Mais coup bi nga xamante ne Ama Dem doon na ko uppercut boobu mooy yàq combat wu Gabaar. Ci la jëlee kaaw. Mais li ma mën a wax ba mën a wax, Bamba Thiam, mooy li am tey ci stade bi dafa ñaaw.
Waaw, ci loolu laa bëgg nga ñëw.
Image bi tey dafa ruslu. Amul benn sport boo xamante ne mu ngi am ci jamono ji Sénégal, ci réew mi. Lu mel ni di leen arrivé. Stade bi toll ni ñu ne 32 milliards lañ ci def. Ñu am problème li nga xam mooy courant. Stade bi amul benn courant tey bu fi am. Du yoon. Groupe bi nga xamante ñu ngi ko fi defal gars yi. Lu muy njariñ? Ah, écran bi war na cee wax. Xanaa lamb moomatu ko.
Écran géant bi.
Xanaa lamb moomatu ko.
Mësta tàkk.
Baaful yi nekkoon ci lamb ji, lan moo ko yàq?
Kenn xamul.
Mais lamb ji xanaa kon stade bi ay kañaa fi ne yu yàq. Bu fekkee ñi fi ne mënatuñoo defar, nañ leen fi génnee ba leen indi ñeneen ñu mën a defar téye stade bi. Non, ba ko Chinois yi téye, ba ko Chinois yi yoree, amuñu woon benn plaignant ci stade bi. Mais ba ko nit ñi ñuul yore ba léegi, jamono ji ñu ngi jànkonte ay problème. Ministre bi nga xamante ne moo fi ne, Matar Ba, mi yor sport, man moom Tey moom laa jox mbaramu tuuma.
yaa ngi ko ciy woo.
Keroog fi la toog stade, courant bi coupé ci kanamam.
Dëgg la.
Boobu ba léegi xanaa defu ci ay révélé moom.
Tey nag mu nekk général.
Tey mu nekk général. Loolu seen cuune la ñu waa sport. Bira Sène waxuma ko dara. Ndaw la lu ñu fi teg rek.
Ahmed Deme fan la jëm?
Waaw, Amath Deme daanaan la, mën na bëri xale yi ci làmb.
Fan la jëm?
Na may booy sens.
Ci mel ni?
Ay na may ay ñoom soq sens, yeneen booy yooyu mu bëri ak ñoom. Ay ñoom marle booy mën na may booy sens. Amath Deme naa lu cuune ci làmb. Ndaanaan la ci bëre. Saa bu ñëwee wane boppam, gis nga tey lu mu defaat ci làmb tey. Amath Deme bokkoon na ci mbër mu dàqoon a bëri ci làmb. Mais làmb day dem ba benn instant, dañuy xaw a fàtte ndaanaan yi. Mais xoolal Amath Deme contre moom ki nga xamante mooy Super Jamono.
Super Jamono.
Moo ko génne ci làmb, mbot ma mu gumba Italie, stade amul bari.
Mbot ma.
Loolu ko yóbbu Italie.
Tey Yàlla.
Mais nag sa papa war na feeñ.
Jaajëfal.
Paa bi war na feeñ.
Ndeysaan, war naa feeñ.
Paa bi war naa feeñ.
Si lii lan la? Lang si lii lan la?
Alaaji Bamba Thiam.
Lii lan la?
Bamba Thiam, nañu
ñu bëre ba pare. Lamp yi doog a tàkk.
Nañu respecté nitu làmb yi. Nañu respecté mbër yi. Parce que du yoon Gabar Singh ak Ahmed Deme di bëre. 20 heures jot te lamp yi tàkkul, ñu bàyyi ba combat bi jeex ñuy doog taal lamp yi, loolu du yoon.
Ki war a taal lamp yi fu mu nekkoon?
Looloo jaaxal ñëpp. Loolu moo jaaxal ñëpp. En tant que jeune di dund ci làmb, ñun ñu ngi ñaawlu lu mel nii. Parce que lii rafetul. Rafetul franchement.
Doy na waar.
Doy ëpp na waar.
Lamp ya tàkk na.
Lamp ya tàkk na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey ñu ngi woon fii ci arène nationale. Defe naa ne gis ngeen combat yi nga xamante ne ni moo fi amoon. Kañ moo nu fi woo fay nga xamante ne nii tey moo fi ñëwoon. Waaye nag maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne nii mooy Pël. Pël.
Oui.
Tey dañoo bëri ba pare, lamp yi doog a tàkk.
C'est pas normal. Mais nag xëy na erreur la ak taw bi, est-ce que du taw bi tamit? Waaw.
Loolu nga ko teg.
Je pense loolu laa ko teg.
Mais tey noo gisee làmb?
Neex ba romb neex. Lamb nee naa la amatul ay samedi ak dimanche. Bés yëpp bés la rek.
Bés yëpp bés la.
Ku nekk ak la la ñor di.
Dëgg la.
Ña lamb ja ñor ñëw na.
La làmb ja
Mooy ña seetaan si. Waaw.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu. Waaye Baye Balla Mboup, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar. Nga xamante ni tey yaa fi waroon a ñëw, ma ñëwal la fi. Waaye Pape Modou Mbaye it maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sama réerug baay bi sonn na ci. Pape Modou Mbaye, maa ngi lay jaajëfal langs ci caméra bi. Waaye gisuma maam Cheikh tey de. Baye Balla Mbuub Mbuuba ngaal, kenn du yow ci mim réew. Waaye nag ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Deme ci combat bi nga xamante ne nii moom la bëre tey. Wanewaat na boppam, wanewaat na ni tànkam mi ngi ci làmb ba léegi, bàyyeegul. Moom ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ni na ko waa Caare Géej boot bu baax a baax, gën ko jàppale, ndax ku ko gis xam ne décidé na, champion la, tànkam mi ngi ci làmb ba léegi. Waaye Ndiaga Thiam it jëlaat na beneen yoon, wane na ni bii passé dafa juumoon te daf ko ñëwaat rectifier ko fii ci arène nationale. Iba Mar la daanoo woon, waaye fii la ko rectifier ci làmb ji. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Xaama dem ci Baye Balla Mbuub daal di ñëwaat, mi ngi noonu.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.